Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ñu ñëw ak yéen ci ay xibaar yu ñu dab jógee fële ca Liga Santander ba. Fële ca Real de Madrid am nañu fa xibaar, FC Séville am nañu fa xibaar ak Barcelone. Waaye laata ñu leen koy jox, ñoo ngi ñaan kuy gan ci page bi mu abonné, bës cloche bi, nga xam ne lu ñu dugal rek moom dina bokk ci ñi koy njëkk a jot. Ñi dooree ko ci waa Real de Madrid ñi nga xamante ni coronavirus moo fa dugg. Jamono ji am nañu ñeenti cas coronavirus yu bees, muy kii di Vinicius Junior dafa am coronavirus, ak Thibaut Courtois ak kii di Valverde ak Camavinga. Ñoom ñeenti ñooñee dañoo am coronavirus. Kon Real Madrid corona ba duggaat na fa. Ñu dem ca waa FC Séville. Ñoom bu ñu sukkandikoo ci L'équipe. L'équipe nag journal bu mag a mag la boo xamante ni la muy joxe ci ay xibaar bari na. Moom la mu xamle moo di ñii di waa Manchester United ak FC Séville bu Julen Lopetegui juba nañu ci lépp ngir doomu France bii di Anthony Martial dem yeggalee foofee li des ci saison bi. Moom L'équipe la mu xamle moo ne juba nañu ci lépp. Janvier kii di Martial day jógee ca Manchester United dem ca FC Séville ca Liga Santander ba. Loolee nag bu saison bi jeexee, ñoom ñooñee di waa FC Séville dañ koy delloowaat waa Manchester United, àbb la rek ba saison bi jeex. Loolee L'équipe moo ko xamle. Ñu jógee ca waa FC Séville dem ca waa Barcelone ya. Mbiru kii di Ousmane Dembélé nag ma ngay wëy di tagga témbe. Li ko waral moo di agent wu Ousmane Dembélé di Moussa Sissoko juba woon na ak waa Barcelone ngir kii di Ousmane Dembélé xaatima ak beneen contrat ak ñii di waa Barcelone. Waaye yëf yooyee kat am na coow lu ci juddu. Mu di lan? Kii di Moussa Sissoko di agent wu Ousmane Dembélé, la mu xamal waa Barcelone moo di gone gi kat da ngeen ko bañoon yokkal la mu doon laaj muy 40 millions d'euros par an. Loolee ngeen bañal ko ko, xamal ko ne ko ñun amuñu xaalis, ba mu nangu ne kon dina fi toog nangu li ngeen ko nar a fay. Loolee kat ñu ngeen ëlbatiku yéen waa Barcelone dem di waxaale Erling Haaland, di ko xamal ne ko boo fi ñëwee dinañ la fay salaire bu tolloo 40 millions d'euros. Kon yéen da ngeen doon nëbbu Ousmane Dembélé dëgg ji nekk fii ci Barcelone. Kon am ngeen xaalis, contrat boobee duñ ko xaatim. Kii di Barcelone nag ak Moussa Sissoko mi nga xamante ni mooy agent wu Ousmane Dembélé ña ngay waxtaan ca loolee. Waaye am na club yoo xamante ni yëg nañu coow loolee ba ña ngay woo kii di Moussa Sissoko ne ko gone gi bu contrat am jeexee bëgg nañu ko. Ku ci mel ni Bayern de Munich ak Paris ak Chelsea ak Manchester United ba ci Newcastle ña ngay woo Moussa Sissoko mi nga xamante ni mooy agent wu Ousmane Dembélé ngir bu contrat ba jeexee mu dem ci club yooyee. Waaye ñii di waa Barcelone la ñu xamal Ousmane Dembélé moo di ñun lañ la waxoon démb mooy sunu waxu tey. Contrat bi liñ la wax boo ko nangoo nga yokk ko, su dee yokkoo nag buñ la mënee jaay ci janvier bi moo ñu gënal. Su dee jaayuñu la nag ci janvier bi, yow dootaa football ci club bi, dañ lay aj ca kaw tribune ba. Bu mat so amee seetaan ngay def, mais football moom doo ko def. Bugguñu laa xool di la bàyyi fii ba sa contrat jeex tàkk ngay dem, du ñu am ci yow benn dërëm. Su fekkee yokkoo contrat bi, dañ lay bàyyi nga dem ci janvier bi. Loolee la Barcelone xamal agent wu Ousmane Dembélé ak Ousmane Dembélé. Loolee nag waxtaan ba ubbeeku na ci seen diggante, muy agent wam di Moussa Sissoko ak Ousmane Dembélé. Kon gaañ ñi, loolee mooy xibaar yu ñu leen indi doon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ba beneen vidéo incha Allah, ñu fanaan jàmm.